Salaam la famille, j'espère que yéen a ngi ci jàmm bu baax a baax. Mais sama gars yi, est-ce que xam ngeen ne ki nga xam si moo di Issa carte place bu métti métti la nekk jamono jii nii? Boole si Issa li muy def nii jikkoy saytaane la, maanaam day tas kër jàmboor. Ndax Issa gis ngeen li muy conseil Marlo, fëgg na bunt bi pour am place mu dëgër. Léegi nag gis nga fam jaar ak moom pour mu daw aju ay soxnaam, bu ko defee moom mu mën a am porte bu mu jaar ba dugg si. Te yow képp ku d'accord ne Issa day wut place ci Marlo rek, may ma cœur rouge ci commentaire yi. Issa mi ma gis moom ci carte place bu métti la nekk, ndax gis ngeen comportement bi nga xam si ne am na ko jamono ji ak Maar. Li ñu naan xaritu góor ak jigéen amul lu mel ni moo tax, parce que bu ñu yàggee rek kenn mën naa jàpp coppati moreem bi. Loolu moo tax ñu naan xaritu góor ak jigéen amul, lii kese la, amul leneen. Ndax Issa moom jamono ji wax dëgg Yàlla situation yi doy na waar. Bëgg naa xam seen réponse ci commentaire yi. Ñi nga xam si ne gis nañu dafa nopp Maar, nañ ma jox cœur rouge. Ñi gisul loolu nag, cœur blanc yi comme d'habitude, ñu xam fan la tendance bi féetee. Mais ba tey gis ngeen ki nga xam si ne nag moo di Àlla. Tey moom xanaa ki nga xam ne si ne moo di jabaram dootu sikk sàkk ka ni am na preuve de amour. Li mu doon laaj fan yëpp ndax Àlla bëgg na ko, xanaa tey lépp leer na. Ndax gis ngeen Àlla comportement bi mu am ci protéger jabaram biñ ko bëggee tuumaal, taxaw carrément dëgg bal bi, xam ne jabaram deful, dañ ko bëgg a tuumaal. Te defe naa loolu ku bëggul soxna doo ko def. Ndax gis ngeen comportement Àlla war na ne carrément nag mook jabaram mën nañoo xuloo, mën nañoo xiiroo, mën nañoo ŋaayoo, mais bis bu nit bëggee ñëw tuumaal jabaram day taxaw teg ci tànkam xeex xeex bi. Moo tax affaire yi doy na waa trop. Mais ki nga xam ne moo di Marlo nag, pour man dafa nekk kilifa goo xam ne dafa woyof bopp, parce que moom lu ko waay conseil rek daf koy jël, au lieu que muy taxaw di xalaat di seetantal, mais du ko def. Dañ lay conseil rek nga jël conseil yi fas yéene ko utiliser ba nar a yàq sa diggante ak say jabar. Ndax gis ngeen tey moom aju bi mu aju soxna Batoor tegu ko fenn, ndax soxna Batoor deful dara jamono jii nii. Bu amee ku muy aju jamono ji, Alima la war a doon. Alima moo dem yàq añukaayam, moo yàq kër gi, jaxase ko. Ndax lan? Tuumaal nit te amoo benn preuve, loolu lépp Alima la. Pour man moom Maar kenn la war a waxal jamono ji, mooy ki nga xam si moo di Alima. Alima rek moo ko tooñ, ndax Alima li mu def jikkoy réewande la. Ndax sa borom kër mënul toog di añ, nit ñëw denn ak yow nga ne ñokki jug naan ngay wuti fayn foo toog ci biir añukaay bi. Ñàkk di respect sa borom kër la, ñàkk ko jox cër la. Sa borom kër ak lu mënti xew, bu xasee ba toog ci bool, loolu la mënti naqari war nga koo muñ ba mu jug ndab li. Voilà, mais sa borom kër du toog ba pare ngay def affaire yi réewande yoo xam ne si tegul fenn. Te boo leen xoolee ki nga xam ne si moo di Mariétou, li taxoon mu def ko mooy bëggoon ak juboo, bëggoon lu rafet. Mais nag franchement gis ngeen ki nga xam ne si moo di Alima, vraiment daal jigéen la boo xam ne si ne dafa indiscipliné vraiment. Mais sama gars yi, bu leen fàtte moo ci commentaire loolu leen gis ci diggante Issa ak Marlo. Issa dafa nopp Marlo, cœur rouge ci commentaire yi. Issa nëbul Marlo, cœur blanc ci commentaire yi. Sama gars yi, bu dee ko bës ngeen chaîne bi, maa ngi leen invité nga abonné bu baax te nga like vidéo bi. Sama gars yi, beneen vidéo incha Allah ñëwaat gën a yaatal. Mais nag sama gars yi, naa xam seen réaction ci commentaire yi. Issa mii ma gis, ah waaw, baax na.